حالات وهو من أهوى إليه مسيري وهو قصدي ومطلبي، سبيل اكتفى ما عن جلالته يروى. فإن من لي بالوصل يوما محمد شفيت غليلا إذ ما صافته تطوى وانصد عني والأمين مواصلي. ومن من لي بالوصل سيان في الجدوى واليمن والتيسير والسعد والمنى، له العروة الوثقى وهو المسند الأقوى. أتى وأبان الرشد للخلق والهدى ومهد للإسلام فانزاحت الأسوى، وبلغنا ما أنزل الله كاشفا بنور دجى الإشراك والشك والإغواء. فلا الدار تلفي في البرايا مشاكلا لأحمد خير المرسلين ولا شروى. فمن آيه آياته وكتابه جديد على طول الزمان ولا غروى. وقد وطئ العرش المجيد تقهقرت بعيد غروب شمسه وبدا الصحوى. عجب هذا أم عيون تفجرت من الكف كف الهاشمي وسطوا صفوا، أم البدر مشقوقا أم الجذع صارخا حنينا له، أم صرحة قد أتت حبوا، أم الكف من ترب تبيد عرمرما، أم السنة الغراء تستأصل الأهواء، تلك أم التشفيع يوم تقطعت وسائل كل الناس والمصطفى المأوى.
Mbokk yi, ñu xaar tuuti mbokk yi ñëw ñu commencé, incha Allah. Dans 2 minutes.
فلا حصر للآيات سيان باقل وقس لنترك بحر أمدانه رهوى. عليه صلاة الله ثم سلامه أسير إلى المولى وللبعد قد يطوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى حضرة الأضواء. عليه صلاة الله ثم سلامه ألوذ بخير الخلق في الجار والنجوى. عليه صلاة الله ثم سلامه فينقاد للمأمول ولتكشف البلوى. عليه صلاة الله ثم سلامه أقود لديني تلك العدوة القصوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليما على راكب القصوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليما تدر بها الأنوار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره.
Recording in progress.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, baal leen ma ngeen def ma signe, s'il vous plaît. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Di nuyu mbokk yi nekk ci TikTok bi ak ci Facebook bi yépp. C'est bon, yéen a ngi gis écran bi wala? Na am ku def signe, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum yaa Seydi, ñu ngi gis écran bi.
D'accord, merci bien. Alors dañuy commencer tey ci règle numéro 6.
Semaine passée jàngoon nañu règle numéro 5 bi. Donc tey dañuy jël règle numéro 6. Règle bi li mu wax mooy laa yujziu taadilu min gayri taayinil muaddal, maanaam taadil du valable. Laa yujziu fii du valable nga koy mën a firi. Taadil nit ki du valable bu fekkee ne ki ñuy taadil spécifié wuñ ko, nommé wuñu ko. Qu'est-ce que cela veut dire? Xam ngeen ci jarx ak taadil ci xeet la ci xam-xamu xadis, dafa am ñaari pàcc, mooy jam nit ki ak son contraire mooy setal ko, maanaam témoignage à charge wala témoignage à décharge, chargé nit ki wala déchargé ko. Bu fekkee nit ku ñu chargé la négativement, ñu ne kooku kenn du jël xadisam. Bu fekkee ku ñu déchargé la positivement, ñu ne kooku mënees nañoo jël xadisam. Léegi nag bu fekkee ne ki ñuy chargé ak ki ñuy déchargé yépp dafa am loo xamante ne ni dafa war, mooy il faut ñu nommer leen, mooy taayin. Il faut ñu xam ki ñuy chargé kan la, ki ñuy déchargé kan la. C'est-à-dire man du ma ñëw rek ne benn siqa nettali na ma te waxuma siqa boobu kan la. Donc il faut que ma nommer ko exactement, ñu mën a xam kan laa ci jublu. Moo tax mu ne taadil nit sans pour autant le nommer, loolu duñu ko considérer. Alors Xatibul Baghdadi wax na mu ne ida qaala al aalimu kullu man rawaytu anhu fa huwa siqatun wa in lam usammihi. Képp koo xamante ne nii riwaaye naa ci moom, kooku siqa la donte tudduma turam. Summa rawaa am man lam yusammi, ba pare mu riwaaya ci kenn koo xamante ne ni lam yusammihi, tuddul ko, fa innahu yakunu muzakkiyan lahu. Maanaam kooku dañuy considérer ne selon moom waa ji wax loolu dafa setal kooku, moo tax daf ko dédouané. Gayra annana la naamalu ala tazkiyatihi li jawaazi an naarifa wala an naarifahu ida zakarahu bi xilaafi al adala. Xatibul Baghdadi mu ne su boroom xam-xam ñëwee ne la man képp ku may jëlee ci moom ku wóor la, donc au préalable moom tegal na boppam benn règle ne képp ku muy jëlee ci moom ku wóor la. Léegi ñu fekk ko moom waajooju un jour mu ne jëlee na ci benn waay, waaye tuddul waajooju kan la, ki mu jëlee noonu kan la. Li ñuy considérer mooy waajooju ku wóor la selon moom, sauf que nag loolu ñun du ñu engagé, duñ ko jëfee, parce que amaana su ko tuddoon, su tuddoon turam, ñun danañ xam ci xaalam loo xamante ne ni lu bokkut ak kóolute googu la, maanaam fiabilité boobu wala honorabilité boobu moom mu koy jox la. Comprendre nga? Tey jii benn journaliste par exemple su ñëwee ne la man sama source lépp ay source yu wóor la, lépp lu ma la wax ci information de source sûre laa ko jëlee, bu ci dute. Léegi un bon jour même journaliste boobu ñëw indil la benn information boo xamante ne waxul la source bi, tuddalu la tur source bi, mais daf ñëw rek ne la jëlee naa ci benn source nee na nangam. Li ñuy considérer mooy source boobu lu sûr la selon journaliste boobu, mais nag du ñu engagé ñun ñi nga xamante ne ñun lay jox information bi, parce que amaana suñu tuddaloon turu source boobu noonu, on aurait su wala on aurait découvert ci xaalam loo xamante ne bokkut ak sûreté boobu noonu ak fiabilité boobu mu ñu doon wax. Moo tax ñu ne la certifier nit sans pour autant ñi ñu mentionné wala ñu nommé ki ñu certifié, loolu du engagé ñëpp, du règle boo xamante ne lu ñuy jëfee la. Laa yujzi'u ta'dilu min ghayri ta'yinil mu'addal. Alors sharxu qaida bi mu ne qaida bi ànd nag atte ci xukmu taadil ala al ibham, maanaam taadil nit ki ci ibham. Xam ngeen ibham mooy lan, xam ngeen taadil mooy lan, donc jarul ma ci attardé wu.
Sauf ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Facebook beeg ñoom Omar Thiam ak ñoom kii, ñoom Baye Anne, ñoom xamuñu ko parce que xëy na jàngisi wuñ. Donc bis bu ñu jàngisee danañ ko xam, waaye yéen soxlawu leen may attardé wu ci terminologie yi ni ay taadil wala ibham. Donc mu ne wa annahu laa yujziu li jawaazi an yakuna raawi inda haadihi al aalim wala inda haza al aalim siqa. Maanaam amaana raawi bi moom selon boroom xam-xam boobu moom siqa la fa moom, waaye inda gayrihi majruxan, siqatan inda haza al aalim wa inda gayrihi majruxan. Donc amaana yow wóor na pour yow, mais man ce n'est pas quelqu'un de fiable pour moi. Dañ koy gis souvent, surtout ci suñu jamono ji nga xamante ne information yi dafay ça court de partout. Léeg-léeg nga dégg benn waay boo xamante ne ni information bu mu joxe nit ñi ne wóolu nañ ko parce que diw moo ko joxe, mais xëy na yow ni nga ko wóoloo noonu keneen moom wóoluwu ko, keneen wóoluwu ko, peut-être information jarul dara ci moom. Loolu ci suñ jamono ji dañ koy gis lu baree bari. Am na ay site wala ay compte wala ay chaîne YouTube yoo xamante ne ni bépp information buñ joxe selon seen partisans yi ñoom information boobu lu wóor la, mais li mu nekkee lu wóor pour yow noonu la bañ a nekkee lu wóor pour keneen. Moo tax da ngay may keneen ci droit itamit li nga considérer que lu wóor moom mu bañ koo considérer. Et entre parenthèses, ça nous permet ñu def petite digression ci tey jii ngay gis nit ku ñëw ne la man sama sëriñ moom mooy xalifa Yàlla, sama sëriñ moom mooy naanuwaayu jaam yi, maanaam ku jàppul ci sama sëriñ du xam dara ci Yàlla, ku jàppul ci sama sëriñ du yegg ci Yàlla, ainsi de suite. Mais yow ni nga jàppee ne sa sëriñ moom mooy siqa amma, moom mooy xalifa Yàlla, moom mooy nangam, mais xëy na sa sëriñ boobu tekkiwul dara ca keneen ki nga xamante ne moom gëmu ko. Donc sa wax yi ngay wax noonu du engagé kooku, du ko engagé. Dès lors que, te lii lu am solo la, dès lors que amuñu benn texte bu jugee ci Yàlla ñëw nas sa sëriñ boobu noonu ne moom mooy xalifaam, comme ni ñu amee texte bu jugee ci Yàlla nas yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom mooy dernier yonentu yi, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa naziran. Dès lors que amuñu texte bu ñëw nas ci sa sëriñ ne moom mooy xalifaam, amuñu xadis bu ñëw nas sa sëriñ ne moom mooy xalifaam, donc mbir mi yëpp problème de considération la. Et sa considération laa yalzimu ahadan, maanaam du takkee kenn, du obligatoire sur qui que ce soit, kum neex mu gëm, kum neex mu weddi. Maanaam tey jii benn nit bu taxawoon ne man weddi naa sëriñ yi nekk dëkk sàngam yépp, dëkk sàngam laa wax, sëriñ yi fa nekk yépp weddi naa leen, yow amoo droit nga ne kooku yéeféer la wala kooku dog na ci Yàlla, parce que lu la xamal peut-être moom ki mu jàpp moom moo gën a jokk ci Yàlla, wa maa yudrik. Donc léeg-léeg tamit mbokk yi il faut ñuy bàyyi xel yenn affaires yi. Da ngay gis ñoo xamante ne dañuy exagérer, dañuy jël seen benn sëriñ, benn baay aan, def ko mu nekk xalifa Yàlla ci mujj ak jamono wala xutbu zamaanu mujj ak jamono, ba pare bëgg cee ilzam doomi aadama yépp ne képp ku naaneewul ci moom xamul dara, wala képp ku jàppul ci moom du yegg ci Yàlla, wala képp koo xamante ne xamu ko ci mujj ci jamonoom kooku dog na ca Yàlla wala nangam. C'est des exagérations et des aberrations yoo xamante ne doomi aadama bu am xel warul di ko wax. Voilà. Donc li jawaazi an yakuna raawi inda hadha al aalim siqatan wa inda gayrihi majruhan bi anwaain min al jarxi. Xëy na raawi bi nga xamante ne nii Buxaari day riwaaye ci moom par exemple, mais boo demee ca Muslim wala ci Ahmad kooku tekkiwul dara fa moom. Et on le voit souvent, da ngay gis raawi yoo xamante ne Muslim day riwaaye ci ñoom mais Buxaari du riwaaye ci ñoom. Souvent tu vois l'inverse, c'est-à-dire am na benn raawi bu tudd Hamad Ibnu Salama, Muslim dafay riwaaye ci moom mais Buxaari du riwaaye ci moom. Et façon yu mel noonu on en a à gogo ci liste bu baree bare. Kii raawi bi boroom xam-xam bi day riwaaye ci moom, raawi bi boroom xam-xam bi du riwaaye ci moom. Wa laysa hada maanaahu adamu al-ixtijaaji bi tazkiyati al-muaddil, bal yu'malu bi tazkiyati al-muaddili wala shakka ida urifa aynu raawi, wa innama al-maqsuudu an at-tawaqufa fihi awlaa li adami al-wuquufi ala aynihi li yu'rafa xaaluhu. Maanaam li ñu wax nii nag mu ne tegtalewul ne boroom xam-xam boobu tazkiya waajooju noonu, maanaam tazkiya fii li nga koy jàppee mooy taadil, boroom xam-xam boobu tazkiya waajooju noonu du ñu jëfee waxam, Ah kay, danañ ko jëfee, waaye liñ ci jublu rek mooy ku nekk am na droit mu taxawandi ci, mu am ci tawaquf su ko neexee, surtout bu fekkee xamul kooku kan la. Maanaam tey jii man dama laa indil benn xadis. Xadis bi lu mu wax? Nee na yonentu bi nee na kuntu kanzan lam uraf, nekkoon naa benn trésor boo xamante ne kenn xamul woon. Xadis bi da ngay dégg ñoom Omar Thiam ak Soufiyanke yu bari dañ koy waxtaanee ci seen gàmmu yeeg seen conférence yi. Nekkoon naa benn trésor boo xamante ne kenn xamuma woon, bi ma bëggee ñu xam ma, ma bind benn mbindeef, ci moom lañ may xamee. Yow xadis boobu pour yow Soufiyanke bi xadis bi wér na, di lekk amaloo ko chaîne de transmission, mais noonu nga war a mayee salafiste bi wala keneen ki nga xamante ne moom gëmul loolu, mu ne xadis bi wérul pour moom parce que aslan xamul kan moo riwaaya xadis bi, donc laa yorof majhu, xadis bi amul isnaad. Donc da nga koy may droit boobu. Lan mooy objectif bi ci lii? Mooy am pondération ak modération ci ni ngay considérer les choses. Léeg-léeg ngay gis benn waay boo xamante ne ni il suffit que yow nga weddi benn xadis, pour moom yow génn nga ci lislaam ba taatan, wala il suffit que nga weddi benn waxu sëriñam wala benn waxu muqaddamam wala benn waxu cheikham, pour moom yow génn nga ci lislaam ba taatan, safara moo lay xaar. Mais boo xamee façon règle yu mel ni, ça te permet nga am un peu de mesure ak recul, même bu fekkee ne di nga gëm li nga gëm. Voilà, am nga droit gëm li nga gëm comme ni keneen amee droit gëm li mu gëm. Wa misaalu zalik, misaal façon bu mel noonu mooy qawlu Shafii, imaamu Shafii par exemple. Bon, imaamu Shafii ci école ahlu sunna wal jamaa ñëpp xam nañ ko, kenn dootu ko présenté mooy kan. Imaamu Shafii par exemple dafay ñëw ne la axbarana as-siqatu, maanaam ku wóor ki wax na ma. Kooku jëlee na ci ku tudd Saalix mawla taw am. Mu ngi mel ni tey jii man ma ñëw rek ne la ah, ku wóor ki nettali na ma, nee na jëlee na ci Baye Niass par exemple. Mais ku wóor kooku kan la? Amaana ku wóor ki dafa wóor ba mel ni Cheikh Mahi Cissé par exemple, wala dafa wóor ba mel ni Imam Hassan, wala dafa wóor ba mel ni Mawlana Chérif Ibrahim Saleh. Mais amaana tamit ku wóor kooku benn waay la boo xamante ne su ma la tuddaloon turam, maanaam waxuma la jël xam-xam ci moom, waaye waxu tey suba sax doo ko jël ci moom. D'où l'importance ñuy nommer fi ñuy jëlee, tuddal sa source mooy fan, li nga wax nii fan nga ko jëlee. Il faut pas ñëw emballer nit ñi rek ci benn emballage que ne waaw, lii lu wóor la, lii lu wér la, allez gëmmu leen, ngeen jël ko, ngeen gëmee ko noonu. Donc wax ji imaamu Shafii wax nii axbarana as-siqatu, loolu taadil mubham la, maanaam ki mu jëlee ci moom daf koo taadil waaye bil ibham. Donc am na ñoo xamante ne pour ñoom waxu Shafii bi ça compte pas, parce que il faut ñu xam siqa boobu kan la, ndax amaana bu ko Shafii tuddoon ñoom ñu am ay considération ci moom yu bokkut ak yi Shafii am ci moom. J'espère que yéen a ngi comprendre li ma bëgg a wax. Beneen bi mooy wa qaala baadu ahli lmaarifati bil xadis huwa Ibrahim ibnu Abi Yaxya, maanaam.
Yaa Seydi.
Naam.
Mun naa laaj juste foofu benn question.
Allez-y.
Qu'est-ce qui peut pousser benn imam hadis boo xam ne xam na hadis comme Shafi'i di nëbbu source am? Bon, si on peut appeler ça nëbbu source, qu'est-ce qui peut, wala même Zuhri des fois da koy def, qu'est-ce qui peut pousser un imam boo xam ne xam na hadis di nëbbu source am?
C'est une question très importante.
Ndax loolu tamit tadlis lañ koy wooyee en fait, ndax tamit ndax loolu dañ koy wooyee tadlis, mën nañ ko wooyee tadlis.
C'est une question très importante. Lu tax nit ki d'abord di nëbbu source am? D'abord raison yi mën naa diverses et variées. Bi ci njëkk mooy peut-être dafa am ayib bu nekk, maanaam dafa am défaut bu nekk ci source boobu, te bëgg na avaler loo nit ñi wax jooju noonu, te xam na ni bu tuddee source bi nit ñi duñ avaler wax jooju noonu, donc dafay nëbb source bi ñëw wax wax ji. Comme exemple, du ma tudd tur, waaye yow xam nga ki ma bëgg a wax, te yéen ñi nekk ci daara ji fii xam ngeen ko. Xadis boobu waa ji waxoon ne yonentu bi nee na képp ku xëy ci weeru koor ànd ak janaba da ngay dog bis boobu noonu. Xadis bi mu ngi ci Saxiixu Muslim. Bi ñu demee ërtal ko, mu daal di ne axbaranihi muxbirun, man dafa am benn waay bu ma ko nettali woon rek. Te bi muy wax au premier plan daf ne yonentu bi moo ne. Donc gis ngeen ne nëbboon na source bi Ne yonent bi moo ne, askan yonent bi wax ji automatiquement. Mais bi ñu demee ba mettre ko en difficulté, mu daal di dégager responsabilité. Donc loolu mën na nekk première raison, nit ki di nëbbu source am pour un défaut bu nekk ci source bi nga xam ne su ko révélé, wax ji kenn dootu ko jël. Ñaareel bi tamit, raison bi mën na nekk nit ki dafa bëgg a protéger source bi, parce que bu ko révélé mën nañu lor source bi, parce que wax ji dangerosité bi mu nekk wala sensibilité bi mu am, sensibilité bi wax ji am, nga xam ne bu révélé source bi mën nañ ko lor ci loolu. Xasanul Basri par exemple, da ngay dégg mu ne la lépp loo dégg ma ne la yonentu bi nee na, fa ana Ali ibn Abi Talib illa annani fi zamanin la astatiu zikra ismi, maanaam damaa nekk ci jamono joo xamante ne mënumaa tudd turam. Donc boo déggee ma ne la yonentu bi nee na rek, xamal ne ci Ali laa ko jëlee. Ñetteel bi bokk na ci mooy tadlis, comme li nga wax nii, c'est-à-dire xëy na wax ji amul benn source, waa ji moom moo inventé wax ji, waaye il faut mu nëbb nit ñi que ne moom moo inventé wax ji, mu daal di ko jël askan ko kenn pour doxale digganteem ak échelon supérieur bi, pour ñu bañ a wax ne wax ji am na inqita. Par exemple man mi su ma ñëwoon tey bëgg a jëlee wax ci Baye Niass, auzu billahi mina shaytaan rajim, Yàlla bu ma def loolu, waaye su ma bëggoon na inventel Baye Niass benn wax bu mu waxul, te ma xam ne su ma ne Baye Niass wax na, dina am ñoo xamante ne ils seront sceptiques ci loolu, fan laa gisee Baye, fan laa fekkee Baye ba may wax. Donc dama naan Cheikh Mahi nee na ma wala Imam Hassan nee na ma, ma xam ne ñooñu sama diggante ak ñoom su ma doxalee wax ji, chaîne bi dina continuer. Donc ma ne Imam Hassan nee na ma, Baye nee na, ñu ne ah, comme gisante na ak Imam Hassan te jamtal na ne jëlee na ci moom, donc Baye mën naa wax wax ji, ainsi de suite. Wala ma ñëw rek ne benn waay nee na ma, parce que su ma tuddee tur imam bi foofu, Imam Hassan, boobaa mën nañu remonter les choses, def les enquêtes. Donc damay ñëw rek ne axbarana as-siqatu, ku ma wóolu wax na ma, nee na Bàyyi nee na. Loolu mooy ñetteeli raison bi. Yaakaar naa ne nag li muy gën a niru mooy tadlis, tadlis lay gën a niru. Généralement ñi nga xamante ne dañ koy def pour deux premières raisons yi ma évoqué na leen, mooy protéger source bi wala nëbbu benn défaut ci source bi. Souvent boo toppee yoonu xadis bi da ngay xam li waral wax ji, wala ñoom danañ ko expliciter autrefois, maanaam ci beneen place danañ ko expliciter ne lii moo tax. Mais généralement yu mel nii, c'est très compliqué et c'est très très difficile à débusquer. Comme ni nga waxee, Zuhri daf koy def, ñeneen ak ñeneen dañ koy def, Abu Hurayra daf koy def lu bare bari, ak ba ci Buxaari daf koy def, ba ci Buxaari daf koy def, def na ko ci Ibrahim Ibnu Tahman ak yeneen ak yeneen yu dul yooyu. Donc da ngay bàyyi ginaar ci biiru dunqam rek, yenn yi nekk wërsëgu jàngkat. Par exemple, j'espère que j'ai bien répondu, Seydi.
Effectivement.
Ok, merci. Par exemple, jamono bi ñu commencé sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay wax, te dinañ ko gis ci chapitre bi di ñëw, nañ continuer. Qaala baadu ahli lmaarifati bil xadis huwa Ibrahim Ibnu Abi Yaxya, maanaam am na ñu wax ne Shafii ki mu nëbbu fii mooy Ibrahim Ibnu Abi Yaxya. Qultu Ibrahim Ibnu Abi Yaxya huwa Ibnu Muhammad Ibnu Abi Yaxya al Aslami, wa huwa wasaqahu Shafii wa kazabahu wa wahaahu jamaatu min ahli ilmi. Maanaam Shafii ni mu ko tawsiqee noonu la amee ay borom xam-xam yu bari yoo xam ne dañ ne kooku fenkat la woon, fenloo nañ ko. Donc gis nga ne c'était une personne clivante boo xamante ne ni ñi daa dëppoowuñ ci ay mbiram. Léegi Shafii pour def tadlis wala pour nëbb ayib gi nekk ci waajooju noonu, mu ñëw rek ne xaddasana as-siqatu. Donc il fallait def benn genre débunkage pour ñu mën a débusquer ne Ibrahim Ibnu Abi Yahya qu'il s'agit. Donc yu mel ni malheureusement, naam, bismillah.
Ibrahim ibn Abi Yahya bi mooy buñ jàngoon ci ñu bind Muwatta.
Waaw.
Te ñu koy jam parce que c'était un qadari.
Voilà, moom la, moom la. Donc da ngay gis ne souvent boroom xam-xam yu bari malheureusement dañuy def façon jëf ju mel nii, ñëw rek ne la ku ma wóolu wax na ma, wala koo xamante ne tuumaalu ma ko wax na ma, wala koo xamante ne aw ma sikk sàkk ci ay mbiram wax na ma. Mais il fallait le nommer parce que ki nga amul sikk sàkk, xëy na keneen am na ci moom sikk sàkk, wala keneen xam na ci moom information boo xamante ne soo ko tuddoon mu génnee information boobu. Voilà.
Loolu mooy pour règle numéro 6. Règle numéro 7 bii, c'est important, c'est extrêmement important. Règle bi lu mu wax, mu ne adamu qabuli kalaami al aqraani baadihim an baad wala baadihim fi baad, maanaam bañ a jël waxu ay maas. Bu ñu waxee ay maas mooy ñoo xamante ne c'est des ay génération lañ quoi, ñoo tolloo ci âge wala ñoo tolloo ci kii wala ay fekkante nañ ci génération. Bu kenn ci ñoom waxee ci keneen, c'est-à-dire tey ji ku bëgg a inscrire nu muy def, sëñ Ibra Fati joxe woon naa numéro bi semaine passée, donc je vais vous le donner encore. Mën ngeen ma envoyer message ci WhatsApp, après dinaa leen wax inscription yi ak modalité yi. Le numéro c'est 77 104 14 10, 77 104 14 10. Mën ngeen ma ci envoyer message, après dinaa leen wax incha allah. Donc ñu ne ay nit bu fekkee ay maas lañu, ay génération lañu, kenn ki ci ñoom su waxee ci moromam waree su kaa jël. Ibnu Abdul Bari wax na ci téereem bi tudd Jaamiu Bayaanil Ilmi wa Fadlihi ci volume 2 ci page 152, mu ne assaxiixu fi haza al baab anna man saxat adaalatuhu wa sabatat fi ilmihi wa sabatat fi ilmi amaanatuhu wa baanat siqatuhu wa inaayatuhu bil ilmi lam yultafit fihi ila qawli ahadin. Képp koo xamante ne nii xam-xamam wóor na, sax na ba pare itamit fiabilité am ak honorabilité am c'est déjà prouvé, ba pare xamee nañ ko sàkku xam-xam ak toppatoo xam-xam, mu ne kooku ku mënti wax ci moom duñu gestu ay waxam, duñu faale ay waxam, illa an yaati fi jarxatihi bi bayinatin, maanaam sauf bu fekkee dafa indi ay argument yu leer. Je sais pas pour vous, mais pour man c'est li mu wax ni c'est très c'est très c'est très problématique en fait. C'est-à-dire nit ki buñ ko xasee sanctifié, képp ku mën a waxati ci moom, quel que soit argument bu mu joxe, kenn du faale waxam jooju noonu. Est-ce que ça ouvre pas benn brèche wala benn porte boo xamante ne day tax groupuscule de personnes bu nekk mën nañu jël kenn nit ku leen neex ñu sanctifier ko et que cette personne devient intouchable, incritiquable? Bon, ku nekk mën na ci xalaat, mais jàpp naa ne unzur li zaatil qawli la war a doon, laa lil qaa'ili, fal xaqu maqbulun walaw min jaahili. Donc mu ne képp koo xamante ne yii sax na ci moom, képp ku mën a wax ci moom duñ faale waxam ji, sauf bu fekkee dafa indi dalil bu wér a wér bu ànd ak ay témoignage boo xamante ne ni moom mooy tax ñu mën a gestu waxam jooju noonu. Ba pare mu nekk ay témoignage souvent sax wal mu aayana, maanaam ñoo xamante ne dañoo gis ay témoins oculaires yu fekkee luñ koy tuumaal wala lu ñuy wax ci moom. Loolu la Ibn Abdul Bari wax. Donc sous-entendu que même boo bokkee ak nit ki jamono, nekk ak moom maas, nga xam ci moom dara, boo ko waxee dès lors que nit kooku xam nañ ci moom mbaax wala xam nañ ci moom xam-xam wala xam nañ ci moom njub, kenn du faale sa wax jooju yow. Alors moom Ibnu Abdul Bari mu kon ne di wax ba léegi ci page 155 ci volume 2 ba léegi, mu ne qad kaana bayna asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa jillati al ulama inda al ghadab kalaamun huwa aksaru min haza. Maanaam léeg-léeg nga fekk diggante saxaaba yi ak diggante boroom xam-xam yu mag, moment de colère, bu ñu nekkee ci moment de colère, léeg-léeg mu am ay wax yu ñagas yoo xamante ne mooy gën a teeng ay genre waxu jarxu yi seen diggante. Mu ne walakin ahlul fahmi wal ilmi wal mayzi laa yaltafituuna ila zalika li annahum bashar. Boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo am dégg, am seetlu, am seetantal, am ràññee, du ñuy gestu wax yooyu noonu. Ndax lan? Ndax dañu considéré ne saxaaba yooyu noonu ak boroom xam-xam yooyu di mer bay wax yenn affaires yi, ay doomi aadama lañu, yaxdabuuna wa yardawna, maanaam dañuy mer di kontaan. Wal qawlu fi rida gayr al qawli fi l ghadab. Te wax ci mer, wax en état de colère, bokkut ak wax en état En état de kii, d'apaisement et de soulagement. C'est-à-dire li mu bëgg a wax mooy boroom xam-xam yi ak biir sa bay diggante saxaaba yi, di nga fekk ñoo xamante ne en état de colère daan nañu waxante seen diggante loo xamante ne lu ñagas la. Waaye boroom xam-xam yi ñëw ci ginnaaw gi, ñoom du ñuy gëstu façon wax yooyu noonu, maanaam duñ ko jël en considération, ndax xam nañ ne ñooñu ay nit kese lañu, dañuy mer, dañuy kontaan, te ku wax ci biir mer bokkut ak kuy wax ci moment bi mu kontaanee. Man souvent yenn règle yu mel nii, quand je les lis, ça me tourne la tête sincèrement. Xaw ma ndax pour yéen, mais man ça me tourne la tête, parce que da nga koy gis ni mu nekk lu banal, nga xam nga jàpp ne da nga koy gis rek romb, mais c'est extrêmement gravissime. Vous savez pourquoi et comment? Ku xam pourquoi et comment rek na ubbi micro ci yéen, s'il vous plaît. Maanaam paragraphe bii nii nga gis ko nii, c'est très simple comme ça, wax ko nii jàll, mais c'est d'une gravité extrême. Lamine, Moussa, Mamadou, Mat, Ablaye, ko xam?
Yassir, mën nga répéter paragraphe bi? J'ai un peu raté.
Mu ne qad kaana bayna asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, daan na nekk ci diggante saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa jillatul ulama, ak mbooloo yu mag ci boroom xam-xam yu mag yi, indal ghadab, moom en état de colère, kalaamun huwa aksaru min hada, maanaam ay wax yu ñagas yoo xamante ne moo ëpp wax yi ñu jàlloon sànq ci paragraphe bi ci kaw, comme ay waxu jarx ak yooyu, maanaam wax yu gën a ñagas waxu jarxu da daan am seen diggante. Mu ne walakin waa sauf que ahlul fahmi, borom dégg-dégg yi ak borom xam-xam yi, laa yaltafituuna ila zalika, du ñuy considérer wax yu ñagas yooyu daan am seen diggante, ndax li annahum bashar, ndax dañ leen di jàppee comme ay doomi aadama, dañuy mer di kontaan, te kuy wax ci biir mer, ci état de colère, bokkut ak kuy wax ci moment boo xamante ne non colère la. Li mooy chapitre bi. Gis ngeen ko ni mu simple nii, vous l'entendez comme ça, nga xam ne boo ko doon lire tey jii ci xëy na ci Google wala ci benn téere, da nga koy lire nii rek jàll, mais bu sa bët yi amul tusngal, doo comprendre li mu wax ci dangerosité bi ci nekk. Dites-moi lan ngeen ci, est-ce que xam ngeen danger bi ci nekk ak wax ji gravité bi ci nekk? Je vous écoute.
Yaa Seydi, xam nga au début dañoo jàngoon par exemple benn règle ci saxaaba. Mais en fait ne ñoom kenn ci mbiru xadis, maanaam kenn du leen jam, lépp lu ñu wax dañ koy accepté parce que kulluhum udul. Mais bii mu ñëw wax la ne ñoom dañuy mën nañ jëf-jëfu nit, c'est-à-dire donc ils sont susceptibles, je sais pas, waxal nit ki lu amul wala bon, man sama xalaat quoi, benn saxaaba il est susceptible, comme contrairement lu ñu waxoon ci règle, il est susceptible, je sais pas, def en tout cas lu dul noonu. Te su dee il est susceptible def lu dul noonu te kenn du càmbar mbiram, ça veut dire que peut-être mën nga utiliser waxam wala jëfam yoo xam ne ah, ça devait pas être le cas en fait. Man noonu laa ko jàppee.
Macha Allah, jazakumullahu xayran. Keneen kan mooy ubbi micro? Allez-y, n'ayez pas peur, bu leen ragal, wax leen li ngeen comprendre rek, dañuy jàng. Allez-y. Lamine, Mamadou Aliou, Mamadou Sarr, Mat, on dirait que vous êtes un peu timide là. Bon, on continue. Seydi, li nga wax noonu benn la ci, benn la ci, mais dangerosité bi nekk ci wax ji, et là c'est là où c'est important. Souvent ma koy wax mbokk yi, ngir Yàlla bu leen jàpp ne su ma koy wax dama koy wax pour tooñ leen wala jàngee. Jàngal sa bopp ci yenn xeetu xam-xam yi wóorul, surtout ay jàngee ci Google wala jàngee ci internet bi wóorul, ndax da ngay dajeeg yoo xamante ne nii yu jara taxaw seetlu la, mais puisque amoo kuy téye sa loxo wan la ce qui est entre les lignes, da ngay romb rek dem. Alors première bi, Seydi Moussa, li nga wax noonu la, benn la ci. Waaye ñaareel bi mooy, xam nga buñ ne nit ki boroom xam-xam bu mag la, rawatina ñu ne yegg na sax ci darajaay nekk saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam suñu perception mooy kooku Ci moom la nite ak jikko ju rafet mën a yem. Léegi bu fekkee ne bu demee ba mer, dana wax moromam loo xamante ne waru kaa wax, mooy ne kooku, même bu fekkee doomi aadama la, il est susceptible de perdre son contrôle, bay dérailler, di déraper. Léegi, de deux choses l'une: dérapage boobu noonu, soit li mu wax dëgg la, soit li mu wax du dëgg. Maanaam moment bi mu meree ak li mu wax, baal leen ma branché kii bi tuuti. Moment bi mu meree ba wax li mu wax, soit li mu wax noonu fii xaalatil xadab, li mu wax ci indal xadab boobu, soit dëgg la, soit c'est pas vrai. Si c'est vrai, même bu fekkee ci xaalu mer la ko wax, dañ ko war a jël. Waxuma la xaalu mer, mais même bu fekkee ci xaalu xëm la ko wax wala xaalu ivresse, dañ ko war a jël bu fekkee dëgg la. Mu ngi mel ni tey jii ma ñëw fekk nit ku tudd Ablaye, ma mer ne ko: "Yow, Ablaye nga tudd." Ndax dañuy wax ne duñ ko jàpp ni Ablaye la tudd parce que ci xaalu mer laa ko waxee? Non, bu fekkee dëgg la ne Ablaye la tudd, même bu fekkee ci xaalu colère extrême laa ko waxee, dañ ko war a jël. Mais bu fekkee du dëgg, bu fekkee du dëgg, mooy ne doomi aadamaa ngi nii boo xamante ne susceptible, am nañ perception ci moom que ne ku sell la, ku rafet jikko la, mais bu meree, il est capable sosal moroomi doomi aadama. Kooku, ndax fiabilité bi ñu ko war a jox ak considération bi ñu ko war a jox mérité na ko kon? Vous comprenez un peu? Donc bu fekkee ne wax ji dëgg la, baat bi mu wax ne laa yaltafituuna ila zalika amu fa place, maanaam yajibu an yultafat ila zalik bu fekkee li mu wax dëgg la indal ghadab. Maanaam tey jii yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nit ñëw merloo ko, mu mer wax dara, te yonent bi ñun ñu gëm ne du wax lu dul dëgg, mais li mu wax noonu dañ koy gëm ci waa ji, même bu fekkee ci xaalu mer la ko wax. Par exemple, nit ñëw kontaan loo ko, mu kontaan wax dara, te ñun ñu jàpp ne yonent bi du saalit bay wax lu mu war a wax, dañuy jàpp ne li mu wax dëgg la, même bu fekkee ci xaalu mbégte la ko wax. Mais bu fekkee nit ki il est capable de varier su meree ak su kontaanee, kon mën nañu jàpp ne su kontaanee ba ëpp mën na sosal nit, inventé xadis bu neex nit. Su meree ba ëpp mën na, bon, su kontaanee ba ëpp mën na sosal nit, inventé xadis bu ko neex, wala mu taadil, wala mu tawsiix koo xamante ne waru ko woon a tawsiix, waru ko woon a taadil, mu tagg koo xamante ne waru ko woon a tagg. Naka noonu su meree itam mën na jarxu koo xamante ne waru ko woon a jarxu. Doomi aadama bu baax, jullit bu normal, bu meree ak bu kontaanee amul warta am écart de langage. Xam nañu nag nit ki mën na am sabqu lisaan, loolu mën naa nekk, mais yenn écart de langage yi dafa war a takkal làmmiñam bi laxab, contrôler, def frein ci làmmiñam. Moo tax nga gis waa ji bi mu ñëwee laaj yonent bi, yaakaar naa Seydina Abdullah ibn Amr la, bi mu ñëwee laaj yonent bi ne ko: "Waa Quraysh dañ may tere pour may bind lu may jëlee ci yow, li may déggee ci yow." Yonent bi ne ko: "Bindal, fa innahu laa yaxruju min fii illa xaqun." Dara du génn ci sama làmmiñ lu dul dëgg, moo xam ma mer, moo xam ma kontaan, dara du génn ci sama làmmiñ lu dul dëgg. Du ma mer ba wax lu ma warta wax, du ma kontaan ba jéggi dayoo wax lu ma warta wax tamit. Léegi suñu ubbee brèche bi, yéen a ngi gis de paragraphe bu ndaw bi, mais gis ngeen musiba yi ci nekk. Suñu ubbee brèche bi, est-ce que kon du ñu def possibilité que ne am na ñu bari ñoo xamante ne tawsiq nañu leen, taadil nañu leen, sanctifié nañu leen, te c'est juste que ñi leen sanctifié noonu dañoo kontaanoon ci ñoom rek, xëy na ñu dañoo wax lu leen neex wala dañoo riwaay xadis bu leen neex rek ñu tawsiq leen? Est-ce que kon du ñu considérer ne am na ñu bari ñoo xam ne jarxu nañ leen, tilimal nañ seen der, jeté nañ leen en pâture, te fekk juste dañoo riwaaye lu neexul ñële? Voilà, vous voyez un peu lii. En plus de ci li Seydi wax sànq, mën nañ ko ci boole moom tamit. Donc booy jàng, il faut ngay bàyyi xel yii nii yëpp, il faut ngay jël probabilité yi yëpp ak hypothèse yi, xëy na peut-être lii, peut-être lii, peut-être lii. Sharxul qaida, bu ñuy sharx qaida bi nag, dañuy wax ne tatanaawalu hadihi al qaida xukmu kalaami al aqraani baadihim fi baad.
Maanaam qaayida bi li muy wax mooy, règle bi li muy jàngale mooy wax diggante ay maas bu ci amee ñoo xam ne ñoo bokk génération. Man par exemple, man a'uuzu billahi min kalimati ana, mais ab salafiste lu ma ko mere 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 mere, du ma ko sosal lu mu deful wala lu mu waxul, jamais de la vie, parce que je considère que c'est du jikkoy jullit loolu. Lu ma ko mere, ñi ma xam-xam nañ ma, a'uuzu billahi min kalimati ana, loin de là, mais sincèrement lu ma ko mere mere, jàpp naa ne warta bokk ci sama yar may sosal nit ki lu mu deful. Jamono bi ñuy wax ak ñoom ci groupe WhatsApp yi, am na benn sunna soo xam ne wala benn bidaa boo xam ne man maa ko fi njëkk a génnee ci Sénégal, mooy booy wax, booy tontu nit ki, nga teg vocalam ba mu wax ba pare, nga coupé, tontu li nga bëgg a tontu, tegaat vocal bi kii. Mais dama daan sàmmoo anteeg sama bopp jamono jooju, du ma daggee waxu nit façon daggin boo xamante ne ça va donner un message bu bokkut ak moom bi mu doon wax. Ba tax na léeg-léeg wax ji lu mu gudd gudd, je préfère teg wax ji ba mu jeex, ma ne leen dégg ngeen li mu wax, ma doog a indi sama réponse. Man bidaa boobu man maa ko njëkk a def ci Sénégal, bu dee bidaa la, bu dee sunna xasana la tamit maa ko njëkk a def. Voilà, ñu bëri après roy nañ ma ci ginnaaw gi. Man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Donc waroo mere nit ki ba mu tax nga kii. Mais tey jii ngay gis koo xamante ne ni dafa wax lu la neexul rek, nga dem commencé dugg ci fameem di ko sosal, dugg ci dundam di ko sosal, dugg ci sëriñam, dugg ci ay mbiram, lu nekk nga inventé ko, te Yàlla xam na ne li ngay wax noonu suñ tegoon ta main à couper doo ko mën a prouver. Am na yoo xamante ne même soo ko mënee prouver sax, sa bañ a ruus ak sa jikko yu rafet moo la koy mën a war a tax a bañ a wax. Am na benn waxtaankat ci salafiste yi buy nekk ci réseau yi, fan yee dafa am problème ak ay affaire u jigéen, ñu bari doon ci wax. Ndax dëgg Yàlla ñu bari sonal ko ci lool, ba am ay jigéen yu duggoon di ko ñaanal ci benn live am, naan ko yow dootoo jàngalee dëgg yu mel noonu. Mais malgré différence yi ma am ak moom yépp, dama axastu ala nafsi al ahda que ne du ma ci prononcé wu en public, sama yoon nekku ci, digganteem ak boromam la. Voilà, lu ma seek ak moom mooy su waxee ci masalaay xam-xam, bu ma ko ci mënee tontu, ma tontu ko ci. Il faut ñuy jàng jikko yooyu ñun en tant que jullit. Il faut ñuy jàng ne l'islam d'abord jikko la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne akmalu naasi imaanan ahsanuhum xuluqan, ki gën a mat imaan ci nit ñi mooy ki leen gën a rafet jikko. Nit ki léeg-léeg il faut ngay am looy jommal sa bopp, am looy bañal sa bopp. Sa adversaire, quelle que soit férocité adversité bi ngeen am sa diggante ak moom, dafa war a am looy jomb, dafa war a am looy bañ. Xoolal ku mel ni Seydina Ali par exemple. Seydina Ali jàkkaarloo naa nit ci xare di xeex ak moom, dem ba war koo rey, waa ji ubbi uññi ay awram, Seydina Ali wëlbati ko ba tey ji reyut waa ji. Biñ ko laajee lu tax jekkali woo ko, te xam nga ni kii moom mooy bopp jaan gi nga xamante ne mooy problème bi, mu ne leen néeg naa rey nit ci état de faiblesse boobu mu tolloon, dafay niru toroxal doomi aadama, te néeg naa ko def. Après vous allez comprendre, booy xam yu mel ni da ngay comprendre pourquoi Seydina Ali nga koy boo ko xamee nga koy bëgg mbëggeel gu amul àpp. Maanaam tiim na nit ci xare, waa ji di ut bakkanam, Seydina Ali di ut di défendre boppam, ba Seydina Ali daanee ko, xàcc war koo rey, waa ji xaxtandi ko, tëfli ko, Seydina Ali wane ginnaaw, reyut waa ji. Biñ ko laajee lu tax reyoo ko, mu ne leen damaa bañoon rey ko fekk cëru bakkan am na ci man, que ne sama ego la laal moo tax. Wallahi bañoon naa koo rey ci moment boobu fekk sama ego moo tax ma rey ko, mais duwul ngir Yàlla wala ngir cause bi ñu boole woon. Sharaf axlaaq, jikko ju rafet, makaarimul axlaaq. Mais tey jii da ngay gis benn waay boo xamante ne il suffit juste nga am ak moom quelques couacs, voilà, lu mu xam ci yow wax ko, lu mu xamul sosal ko, sosal la ko. Fu mu fekk ñu yàq sa der moom mooy dugg, maa leen ko gën a xam, xaaral ma nettali leen. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alors on continue. Mu ne wal mu'tam, voilà, qaida bi li muy jàngale mooy wax ay maas ci seen diggante, la siyama iza kanat baynahum nawun min al adawati aw al ixtilaaf fi l mazhab. Mu ne du ñu considérer waxu ay maas entre eux, Surtout bu fekkee seen diggante dafa am adversité bu ci nekk wala ñu am wuute ci wàllu mazhab. Xam nga lii jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay wuute ci wàllu mazhab yi amul woon. Maanaam mazahib yi nii di am bay wuutale nit ñi, di leen féewale yépp, ginnaaw gi la xew. Et vous allez le voir après, ginnaaw gi la xew. Léegi je pense que je vais censurer les gens de Facebook et de TikTok là pour que ñu wéet. Am na yoo xamante ne du ma ko wax en public, mais mazahib yi wuutale nit ñi lépp ginnaaw gi la xew. Jamono yonent bi leneen moo daan wuutale nit ñi xëy na, mais en tout cas jullit ñi seen biir leneen moo leen daan wutale, ay antécédents personnels la ñu am wala ay problèmes personnels. Mais tey jii nga ne da nga am ixtilaaf ak ci mazhab kese, ci mazhab, ba tax doo julli ci ginnaawam, ba tax doo ko may jabar, doo takk ci moom, ba tax du bu jaayee doo jënd, ba tax bu xewlee doo dem. Loolu féewale jullit ñi la ci anam boo xamante ne amul benn dalil bu koy waral. Je vous donne un exercice bu ngeen mën a def, yéen ñi may déglu ñëpp. Je vous donne un exercice. Indil leen ma kenn, kenn rek, kenn laa wax, ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës a beddi wala mu rejeté ko wala mu dàq ko wala mu génne ko ci diine sous prétexte que waa jooju dafa def bidaa wala dafa def jëf joo xamante ne dañ ko interprété ne shirk la. Kenn rek. Waxuma yéeféer bu duggagul ci diine wala waa Màkka yi, waxuma loolu. Kenn ku nekkoon ci lislaam di wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, def benn bàkkaar wala mu def benn affaire bu ñuy tuddee bidaa, mu def benn affaire bu ñuy tuddee bidaa, indi leen kenn koo xam ne yonent bi mës na ko rejeté ci cause boobu noonu. Amul. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu nit ki mënti men, bu ñëwee ci moom dana ko accepter, fexe ba baaxal ko, fexe ba baaxal ko. Waaye tey jii ngay gis nit koo xamante ne da ngay gis sa benn moroomi jullit di def benn bàkkaar bu ndaw wala di def benn jëf joo xam ne yow yaa ngi koy tuddee xëy na bidaa, te fekk moom jàppewu ko bidaa, nga commencé joxe ay fatwa ci moom. Waruñoo weet ak moom, waruñoo toog ak moom, waruñoo jëflante ak moom, waruñoo nàngam ak moom. Dugal nooneel ci diggante nit ñi façon boo xamante ne ni daanaka sa moroomi jullit bi ngay gën a bañ que juif bi wala que noon bi nga xamante ne ni chaque jour mu ngi fexe loolu lu mu la faagaagale. Te boo delloo ci téere yi, da ngay fekk ay musiba ci yu mel noonu. Maanaam ku def nangam nañ ko rey, ku def nangam nañ dagg boppam, ku def nangam nañ ko nangam, ku def nangam nañ ko tuubloo, bu tuubul ñu rey ko. Doo fekk mukk ci jàngale yonent bi nit ku def benn masala boo xamante ne ni jëf joo xamante ne ci masala fiqiya yi la, yonent bi nañ ko tuubloo, bu tuubul nañ ko rey. Doo ko fekk ci jàngale yonent bi. Bu ngeen ko mënee, dem leen ngeen gëstu ji ko, semaine prochaine ngeen ñëw wax ma. Am ngeen Chat GPT, am ngeen Google, dem na ngeen gëstu ji ko. En tout cas sama chaise bi, sama fauteuil bi, balaa ma ciy toog, lépp lu ma war a wax damay xool minal alif ilal yaa. C'est pourquoi su ma waxee souvent du yomba dindi, xanaa ay saaga rek damay nit di mën a def. Donc façon boobu tey jii ñu féewalee jullit ñi, façon boobu ñu xeebloo jullit bi moromam, façon boobu ñu bañloo jullit bi nit ku baax, façon boobu ñu bañloo jullit bi xormaal dundu doomi aadama, ba nga xamante ne jullit ñu bari tey deretu jullit moo gën a oyof ci ñoom deretu yoo, maanaam rey yoo nii, yoo bu la màtt nga rey ko, tuur deretu jullit benn la ci ñoom wala moo ko gën a oyof. Et ce sont ces mêmes personnes-là, ce sont ces mêmes personnes-là qui vont venir après di pleurnicher parce que Israël mu ngi rey ay nit ci Palestine. Et ñoom ñooy joxe ay fatwa yoo xamante ne, mais boo ko déggee, tu es scandalisé, tu es scandalisé. Benn boroom xam-xam ci ñoom wax na ne sax ku war a julli, biral sa yéene rek nañ la tuubloo, boo tuubul nañ dakk sa baat. Allah, catastrophe boobu ba faj ba kañ? Alors wal mu'tamadu, li nga xamante ne moom la ñuy considérer, maanaam sukkandikuwaay bi, adamu qabuli kalaami al aqraani baadihim an baad wala fi baad, illa an yakuna mufassaran mubayyana sababi, fa xiina idin yajibu ictibaaruhu fi lxukmi wa adami ixfaalihi. Li nga xamante ne moom la ñuy mën a considérer mooy ay maas suñu waxee seen biir, nit koo xamante ne sa morom la, nga wax ci moom wala moom mu wax ci yow, mu ne loolu kenn du ko nangu lu dul bi nga waxee dangaa indi Wax ji mu nekk lu ñu argumenté avec des preuves. Mu ne bu boobaa nag, fa xiina izin yajibu itibaaruhu, boobaa war nañ koo considérer, sa wax ji war nañ koo jël en considération. Qu'est-ce que cela veut dire? Mooy doomi aadama dafa baaxoo ñaari bu maasewee ak nit, bu bokkee ak nit jamono, ñaari fiiraange mën na am seen diggante. Maanaam tey jii ngay gis ñu bari dañ naan la bëgg nañ sëriñ diw, supposons Baye Niass wala Sëriñ Touba wala Sidi Hadji Malick wala Cheikhu Tidiane wala Cheikh Umarul Fouti, mais xëy na buñ jamono wante woon ak ñoom, fiiraange du leen may ñu bëgg leen. Loolu ci feebaru xol yi la bokk, te dafa bokk ci li nit ki war a xeex boppam wala xeex ak boppam pour dindi ko ci boppam. Am na benn wax bu ñuy nettali ci Baye, sincèrement bokk na ci wax yi ma gën a neex ci li ma mës a dégg ñu nettali ci Baye, bokk na ci yi ma gën a neex. Mooy dañu wax ne Baye def ne saay bu ma tëddee ci sama lal mën naa nelaw ndax mayu keneen tiitalu ma, parce que xam naa li ma am fa Yàlla, te lu Yàlla def nit rek neex na ma, ndax xam naa ne loolu mooy cëram ca moom. Loolu maanaam nu ma gis jaam bi mel rek neex na ma, ndax xam naa ne loolu mooy nammi nammi Yàlla ci moom. Loolu la wax. Wax ji bokk na ci li ma gën a neex ci li ma mës a dégg ñu nettali ci Baye yëpp. Saay bu ma tëddee sama lal mën naa nelaw ndax mayu keneen jaaxalum, parce que xam naa li ma am fa Yàlla benn, te nu ma gis doomi aadama bi mel ci lu baax rek gërëm naa, parce que xam naa ne loolu mooy nammi nammi Yàlla ci moom. Donc raxas sa xol bi ba doo am mbañeel, doo am firange, doo am xeebeel, doo am frustration ci ni Yàlla def nit. Am na ñu bari léeg-léeg dañuy critiquer benn sëriñ diw wala benn ustaas diw, Yàlla xam na ni frustration la rek ak firange. Bu leen Yàlla tegoon fi mu teg kooku noonu duñ ko critiquer di. Te loolu malheureusement dafay feeñ ci suñu réew yi, ba ci mbiru àdduna yi sax. Da ngay gis koo xamante ne nit ki day nekk président léegi, wala day nekk ministre, wala day nekk nangam, neexu la rek, yow chaque jour tu déverses ta colère sur lui. Suba suba bu ñu la faloon wala ñu fal sa mbokk ci place boobu, nga bàyyi di ko critiquer, même s'il fait les mêmes choses que li kooku di def. Loolu dafa baaxoo ci ay maas. Moo tax ñu ne nit ñoo xamante ne ay maas lañu, bu ñu waxee, bu kenn waxee ci moromam, wax jooju dees koy prendre avec des pincettes. Misaaluhu, misaalam Seydi, xam naa lii dina la intéressé parce que on en a parlé un jour. Misaalam mooy kalaamu imam Malik, waxu imam Malik rahimahullah fi Muhammad Ibnu Ishaq Ibnu Yasaar. Muhammad Ibnu Ishaq Ibnu Yasaar mooy Muhammad Ibnu Ishaq bi ngeen xam. Moussa, yaa ngi fi?
Si, yaa Seydi, borom sirra.
Wax ñu loo xam ci moom.
Muhammad ibn Ishaq moom mooy borom sirra. Sirra bu mu bind, bon, livre bi à la base Ibn Hisham moo ko dajale woon, mais après Ibn Ishaq moo ci jël liggéeyaat ko. D'ailleurs version moom lay yor ba léegi. Daanaka toutes les livres yoo xam ne day wax ci sirra Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanaka à 90% ci travaux Ibn Ishaq lay basé wu. Moom nag, bon, instant yi nii moom, bon, ci jamono yi nii boroom xam-xam yëpp nangul nañ ko, mais ci jamonoom boroom xam-xam yu bëri yu en tout cas yu mu doon dundal dañ ko doon jam, notamment ku mel ni Imam Malik. Dégg naa sax participé na ci pour ñu génnee ko Medina parce que dafa waxoon ne Ibn Ishaq bi dajal la parmi les dajal. Et pourquoi mu wax wax boobu noonu? Parce que Ibn Ishaq mooy comme sànq lu ñu doon jàng rek, des fois da doon wax naan ani maanaam d'après un siqa. Te suñ defee enquête, suñ insisté laaj ko siqa, on se retrouve que siqa boobu mënu wax du sax jullit mais ab yahud la buy liggéey ci marché bi. Ak yeneen affaire yoo xam ne tamit ay nit yu ci jamonoom tamit jam nañ ko ko. Mais bon, léegi nag bon, instant yi nag moom soo laajtee daanaka borom xam yu bëri duñ gis problème ci moom, mais soo ko xoolee d'ailleurs, par exemple Ibn Hajar bu muy classé kii nii différents niveaux de maanaam différents niveaux de siqa yu, en fait différents niveaux yu siqa yi am, je pense lui il l'a mis en quatrième position. Donc un mooy ku gën a nekk siqa, deux, trois, je pense Ibn Hajar ci quatrième bi la ko boole. C'est-à-dire parmi les moins moins, en tout cas ñoo xam ne ils sont moins moins siqa. Donc nekkul ci un, deux, trois, niveau quatre bi la ko Ibn Hajar yóbbu. Loolu daal en résumé loolu laa xam ci moom.
Macha Allah, jërëjëf. Alors Muhammad Ibnu Ishaq Ibnu Yasaar, xam naa ne yéen ñu bari dégg ngeen turam. Képp kuy jàng téere ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout ci suñ jamono ji, Am na relation ak Ibnu Ishaq de près ou de loin. Ginnaaw téereem boobu nag, après Ibnu Hisham ñëw na, am na liggéey bu mu ci def moom tamit, ba nga xamante ne tey ji son livre fait partie des œuvres de base. Mais balaa may ñëw ci waxam digganteem ak imam Malik, dafa am problème bu doy waar boo xam ne jullit ñu bari xamuñ ko ci moom. Li may wax ni, c'est pas pour critiquer Ibnu Ishaq wala pour critiquer qui que ce soit. Mooy Ibnu Ishaq ci cosaan dañ doon wax ne c'était un juif, dañ doon wax ne c'était un juif. Bu ñu coupé live Facebook bi ak bu TikTok bi, ngeen laaj ma ci sama xalaat, ma jox leen sama position personnelle, mais je ne le dirai pas en public. Ngeen fàttali ma ko, incha Allah. Dañ doon wax ne c'était un juif. En plus de cela, daf daan jëlee ci ay juif, ay yahud maanaam. Et loolu bokk na ci li tax téere Ibnu Ishaq bi dafa am ay problème yu baree bari ci wàllu siirawu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Problème yooyu comme yenn genre, maanaam yenn nettali yi ñuy nettali ne yonentu bi def na ko, nga xam ne nit ku normal tey daf koy bañ a def, nit ku normal daf koy bañ a def. Loolu benn la. Ça pose une question de savoir est-ce que du wut ne juif yooyu noonu ñoom ñoo ko doon jox information yooyu selon ñoom version bi ñu am wala vision bi ñu am ci yonent bi, muy bind lu mel noonu. Surtout que c'était quelqu'un boo xamante ne danaan def tadlis lu bare bari. Donc dafay ñëw rek ne la benn waay bu ma wóolu wax na ma, te fekk waa jooju c'était un juif moom tamit. Maanaam mu ngi mel tey ji man ma ñëw rek ne la benn waay bu ma wóolu wax na ma ne kaaba gi kat ay ordinateur ñoo ci nekk yoo xamante ne nii lépp dañ ko infiltrer ak ay virus. Man nee naa la benn waay bu ma wóolu. Gis ngeen wax ji nii ma wax nii, c'est pas quelque chose de grave. Kaaba gi ci biir ay ordinateur yoo xam ne dañ ko infiltrer ak ay virus ñoom ñoo ci nekk. Mbokk yi nekk ci TikTok bi, application mu ne ngeen tapoter live bi balaa muy dagg. Bu fekkee da ngeen a bëgg mu dagg itam, amul problème, man je vais continuer avec mes élèves. Xam ngeen li ngeen war a def, man maa ngi def li ma war a def. Que chacun fasse son travail. Merci. Donc ma ñëw ne la benn waay bu ma wóolu wax na ma, te fekk waajooju mooy Benyamin Netanyahu, premier ministre Israël bi. Est-ce que jàpp ngeen ne premier ministre Israël bi dina ma wax ci kaaba gi lu baax? Est-ce que jàpp ngeen ne Ben Gvir wala Smotrich danañ ma wax ci kaaba gi lu baax? Vous voyez un peu. Donc Ibnu Ishaq da daan def lu mel noonu, ñëw rek ne benn waay bu ma wóolu wax na ma, daal di nettali benn wax joo xamante ne askan nañ ko yonent bi, te fekk wax jooju ci juif yi la ko jëlee. Loolu mooy premier problème mu Ibnu Ishaq. Ñaareelu problème bi, te man je considère que c'est beaucoup plus grave sax, c'est beaucoup plus grave, parce que boo amee xam-xam tuuti ci israéliyaat ak dundu yonent bi, di nga mën a déceler le vrai de l'ivraie ci lan la yonent bi war a def ak lan la yellowut pour mu def ko. Mais problème bi gën a grave mooy bi mu bindee livre bi, dafa am benn buur boo xamante ne nii daf ko yóbbul. Du ma tudd kan la. Bu ñu coupé live Facebook bi ak TikTok bi, ngeen laaj ma ko, ma wax leen ko. Xaaral mu bind tur bi nii, mooy kii may bind turam. Daf ko yóbbul buur bii nii, ndax xam ngeen Ibnu Ishaq mu ngi décédé l'an 151 de l'hégire. Alors bi mu ko yóbbulee buur bi, buur bi dafa xool livre bi ne ko: "Ah, gisuma ci nangam. Bon, bàyyi leen ma censuré lii." Suñu coupé live bi, ma nettali leen digganteem ak buur bi li ci xew. Naka noonu Ibnu Hisham mi ci topp, digganteem ak buur bi topp ci buur bi li xew ci wàllu siira boobu. Mais daal, baal leen ma ngeen fàttali ma ko bu ñu coupé live bi. Daf ko déjee buur bi, ce qui a fait que revoir na lu baree bari ci narration bi mu joxe woon ci biir téereem bi. Am na ñu mu tuutal woon, mu yëkkati leen après. Am na ñu mu yëkkati woon, Wala ñu histoire yëkkati, mu fexe ba wàccee leen, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne am na ci téere bi. Bon, xaaral ma yem ci fii balaa gars yi di wax naan damaa nekk ab salafiste bu bëgg a critiquer gàmmu, parce que comme Sénégal ñu bari léegi bu ñuy gàmmu Siratu Ibnu Ishaq la ñuy liir. Boo fi waxee itam ñu ne da ngaa bëgg a jam téere bi, gars yi di sukkandikoo ci gàmmu. Jamuma dara. Voilà, li ma wax nii ku ko gëstu xam ko. Ibnu Ishaq mu ngi juddu l'an 80 de l'hégire, mu ngi décédé l'an 151 de l'hégire. Voilà. Et malheureusement jullit ñu bari tey moom mooy seen source ci siirawu yonent, et problème yu bari dugg na ci, yu ma mën a wax ak yu ma mënta wax, yenn ay wërsëgu jàngkat la. Donc digganteem ak imam Malik, on ferme la parenthèse, on revient. Digganteem ak imam Malik, imam Malik wax na ci Ibnu Ishaq, nee na dajjaalun mina dajaajila, nee na Ibnu Ishaq dajjaal la ci dajjaal yi, maanaam kenn la ci seytaane yi gën a mag ci iblis yi. Te pourtant moom ak imam Malik ay maas lañu, maanaam ay génération lañu, fekkante nañu, gisante nañu, xamante nañu. Problème bi mooy boroom xam-xam yi dañ naan la wax ju mel nii bu ko considérer parce que ay waxu maas la. Mais li ma leen wax sànq ci paragraphe Ibnu Abdul Bari bële, bu fekkee ne ay waxu maas duñu ko considérer, mais y aura un problème, parce que kiy wax, de deux choses l'une: soit li mu wax dëgg la, dans ce cas sa parole mérite d'être prise en compte, soit li mu wax du dëgg, mooy ne nit kooku noonu il doit être démis de son honorabilité, parce que bu fekkee il est capable de mentir sur son prochain pour x et y raison, mais kooku mérité tul ñu am ñu jox ko benn respect, n'est-ce pas? Léegi imam Malik li mu wax nii ci Ibnu Ishaq, ne Ibnu Ishaq dajjal la, de deux choses l'une: soit Ibnu Ishaq dajjal la comme ni ko imam Malik waxee, imam Malik ku dëggu la, soit Ibnu Ishaq du dajjal, mooy ne imam Malik sosal na ko. Bu fekkee imam Malik, ku mel ni imam Malik, il est capable sosal Ibnu Ishaq, mooy ne imam Malik il doit être démis de son honorabilité. Est-ce que ngeen comprendre li ma bëgg a wax? Maanaam man tey su ma xoolee benn Masamba, ma ne Masamba mi dajjal la, bu dee li ma wax ci moom dëgg la te man ma nekk ku honorable, ku fiable, dañoo war a jàppee Masamba moom comme dajjal. Bu dee li ma wax du dëgg, mooy man waratuñ maa considérer comme ku honorable wala comme ku fiable, parce que je suis capable ma sosal doomi aadama, taqal ko loo xam ne defu ko. Amul ñetteel, amul ñetteel, maanaam amul nooy mën a dëppalee wax ji ba ne da ngay dédouaner imam Malik, dédouaner Ibnu Ishaq à la fois, à moins qu'on veuille être l'avocat du diable. Et malheureusement c'est ce que yenn boroom xam-xam yi lu ñu def, ñëw bëgg a nekk l'avocat du diable, dédouaner Ibnu Ishaq, dédouaner imam Malik aussi. Mais de deux choses l'une: soit Ibnu Ishaq moo nekk ci dëgg, soit imam Malik moo nekk ci dëgg. Et kenn ku ci nekk ci dëgg ci ñoom ñaar, keneen ki wax ji dafa am luy toftalu ci kawam, d'accord? Alors wa qiila innahu kazzabahu lamma ta'ana fi nasabihi. Aha, c'est là où ça devient intéressant. Ñu ne imam Malik dafa fenloo Ibnu Ishaq, maanaam dafa taxé imam Ibnu Ishaq da fenkat moment bi nga xamee ni Ibnu Ishaq dafa jam imam Malik ci nasabam. Aha, nañu ko def entre parenthèse, bu ñu coupé live bi ngeen fàttali ma ko, ma wax leen ci lan moo xewoon ak lan la waxoon imam Malik. Duma ko wax en public te ñu ne man maa ko bëgg a kii. En tout cas Yàlla xam doy na. Qaala alxaafizu Zahabi fi siyar, imaamu Zahabi wax na ci Siyaru Alaami Nubala ci volume 8 ci page 71, mu ne ruwiya an ibni Ishaq annahu zaama anna Malikan. Bon, lii waxu leeral kii bi la, donc nañ bàyyi ba ñu coupé ko. Bu ma leen censuré ba pare dinaa expliquer lii nii. Nañ ko tëb, dafay jokk ci wàllu nasab bi moo tax. Wa min zalika aydan kalaamu abi Abdillah ibn Manda, maanaam Ibnu Manda moom tamit dafa wax ci Abu Nuaym al Asfahani. Abu Nuaym al Asfahani moom mooy borom Xilyatul Awliya bi ngeen xam ak taarixu Asfahan. Ibnu Manda maasam la woon, dafa wax ci moom ay wax yu ñaaw a ñaaw. Zahabi toxal na wax yi ci Siyaru A'laami Nubala ci volume 17 ci page 462. Mu ne qaala qad kaana Abu Abdullah ibnu Manda yaqzau fi Abi Nuaymin li makaani al ictiqaadi al mutanaazaci fiihi bayna alxanaabilati wa asxaabi Abil Xasan. C'est intéressant. Mu ne Ibnu Manda da doon jam Abu Nuaym ngir wuute bi am ci seen diggante ci wàllu pas-pas, te mu juddoo ci wuute bi nekk diggante xanaabila yi ak ashariya yi. Maanaam gis nga, boo comprendre lii, tu comprends 80% ci problème mu l'islam yi jullit ñi di dund tey. 80% tu le comprends. Bon, pour ne pas exagérer, tu comprends 70%, parce qu'il y a d'autres 30% yoo xamante ne sont dus à beaucoup de choses. Mais boo comprendre lii, wuute bi am diggante xanaabila yi ak génération yi ci topp, moo xam muy achaira yeeg maturidi yeeg ñe, tu comprends 70% ci problème mu l'islam. Pourquoi? Waxoon naa ko ci benn émission bu ma defoon DTV, je crois, ñu bari doon ma ci dal, mais bi ma koy wax, je l'ai dit en connaissance de cause. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, bi mu duggee kaso ba génn, sa position a varié diamétralement. Ses fatwas sont devenues beaucoup plus dures, beaucoup plus radicales. Et loolu bokk na ci njeexital bi mu am, mooy xàjjale bopp jullit ñi. Lii, je le dis et je prends toutes mes responsabilités, je pèse bien mes mots, surtout ci masala xalqul Quran ak yeneen yi ci topp, ramification yi ci am. Loolu tax na ñuy yéeférloo nit, di dagg bopp nit, di tuur deretu nit, di tas sëyu nit, di jël alalu nit ak yu kenn xamul. Maanaam ñu baree bari tawsiq nañu leen tout simplement parce qu'ils étaient du même école, de la même école. Ñu baree bari tad'if nañu leen tout simplement parce qu'ils n'étaient pas de la même idéologie. C'est tout, c'est tout. Et on voit ba léegi nii, ba suñu jon Yàlla te, on voit des gens yoo xamante ne dañuy taxaw ci seen kaw minbar di séddale tiketu aljana ak tikewu safara. Kii safara la jëm, kii aljana la jëm. Boo ko laajee lu tax, mu ne parce que nitu bidaa la. Alors que bidaa bi yow yaa ko définir, yow bidaa bi yow sa conception la, sa concept la. Tu crées un concept, tu crées une définition, tu prends des étiquettes, tu les colles sur des gens et après, en conséquence de quoi, nga yóbbu leen safara ci loolu, yéefeerloo leen ci loolu, génne leen ci diine ci loolu. Mu ne wanaala Abu Nuaymin aydan min Abi Abdillah ibni Manda fi taarixihi. Abu Nuaym moom tamit, il s'est pas laissé faire, il s'est attaqué à Ibnu Manda ci taarixu Asfahan. Mu ne waqad urifa wahnu kalaami al aqraani al mutanafisina baadihim fi baad. Mu ne waaye on connaît déjà doyadi gi nga xamante ne waxu ay maas yuy wax te am ay antécédents seen diggante, leur parole ne compte pas. Mais fii tamit li ma waxoon sànq laay wax, quel que soit wax ju ñu mënta wax seen diggante, de deux choses l'une: soit wax ji dëgg la, soit wax ji du dëgg. Bu dee wax ji dëgg la, ça doit être pris en compte et en considération. Bu dee wax ji du dëgg, ki wax wax ji dañ ko war a démettre de son honorabilité, c'est tout. Man nii laa ci jàpp, wax dëgg Yàlla, parce que mënumaa gëm que ne nit ñaari boroom xam-xam toog, ñu ne ay jikko yu rafet la ñu am, ba pare ñuy waxante ay wax yu ñaaw seen diggante, ba pare ñu ne nañ fàttee wax ju ñaaw jooju noonu ak sosalante yooyu, ñu jàppee leen comme ay boroom xam-xam. Man jàng naa Baye Niass, man mosumaa gis Baye Niass am problème ak nit, te je sais que amoon na ay problème ak ay nit, mais mosuma koo gis mu jéggi ba wax leen lu mu leen war ta wax wala mu sosal leen. Jamais de la vie. Il défendait ses positions avec ses arguments. Gëm nga ko, gëmoo ko, baax na. Jàng naa Serigne Touba tuuti, am na lu ma jot a xam ci moom, mais mosuma gis Serigne Touba wuute am ak moom ci diggante ba ci tubaab yi. Serigne Touba sosalu leen, waxu leen wax ju ñaaw. Et pourquoi alors les soi-disant borom xam-xamu hadis, quand ils se claquent, quand ils s'insultent, ñu ne non, nañ jël insulte yooyu ñu tegee ko de côté, ñu jàppee leen ne ñoom ñaar ñëpp ñu baax lañ? Non, li ngeen war a jàpp mooy Foo gis ñaari nit ñuy sosalante, am na ku ci wax dëgg, am na ku ci waxul dëgg, wala ñoom ñaar ñu waxuñu dëgg, wala ñoom ñaar ñu dëgg la ñu wax. Léegi nag, bu dee wax ji dëgg la, nañ ko jël. Buñ ko jàppee rek ay waxu nit ñoo xamante ne dañoo bokk génération. Bu dee wax ji du dëgg, ka wax wax jooju noonu, nañ ko jàppee désormais et dorénavant comme kuy sosal nit, di wax ci moom lu dul dëgg. Ñu placé ko fi ñuy placé ñu mel noonu. Oyofal yu mel nii moom mooy waral tey jullit ñi di permettre seen bopp toog ci seen deru morom di ci wax lu leen neex, te buñ paree dem jiite ji ci jumaa ji. Maanaam dañu war a sévère ci yu mel nii, war a jàngal nit ki ne pour une parole mal placée ci sa morom, tu peux être déchu de ton honorabilité. Kenn dootu la considérer ci communauté bi. Jikko yu mel nii, suñ ko doon inculquer doomu jullit bi, dina jomba fen, dina jomba sos, dina jomba trahir sa parole, dina jomba yàq moroomi doomi aadama, dina jomba toog di kaa nit ñi pour yàq seen àdduna. Te on voit tey jii répercussions ak conséquences yi mu am. Malheureusement, ñaata nit la ñu yàq seen àdduna sous des prétextes qui sont totalement inventés? Toog nañ rek kaa ko inventé ko, ku nekk wax ci, ba nit ki xajatul ci société bi. Ñaata nit la dal? Du xaaj du jeex. Ñaata nit la ñu indexé, wax leen wala ñu sosal leen loo xamante ne jar na leen sax ñu génn ci dëkk bañ nekkoon? Te ñiy wax loolu après, ñoom ñooy jiitu ci jullit ji, ñoom la ñuy oowee ajaratu wala ajaa, ñoom la ñuy oowee alaaji wala sëriñ bi wala imam bi. Non, on doit être sévère avec ces genres de trucs là. Je pense que je vais couper les lives et je vais continuer avec mes élèves, incha Allah. Ñi nga xamante ne jàng mi intéressé na leen, j'ai donné le numéro. Si ça vous intéresse, vous pouvez vous inscrire, ñu continuer prochain cours, ñu dem ak yéen, incha Allah. Bu fekkee intéressé wul leen, vous pouvez rester ici. Chaque jour ñu may leen quelques minutes de live. Yaakaar naa tey ci guddi peut-être dinañ def live, incha Allah, live habituel bi ñuy def hebdomadairement, incha Allahu taala. Numéro bi c'est 77 104 14 10, 77 104 14 10, 77 104 14 10, 1 77 104 14 10. Mën ngeen a envoyé message WhatsApp, dinaa leen revenir, incha Allah. Et ne soyez pas trop exigeant, ngir Yàlla, bu ngeen yéexee am réponse, incha Allahu taala. À ce soir, incha Allah, danañ def live, ñu def round up ci actualité ak question réponse. Donc yéen ñi am ay question, moo xam Facebook wala TikTok, préparez-vous. Ce soir, incha Allah, on se capte. Merci et merci d'être là. Prenez soin de vous. Jërë ngeen jëf. Merci yéen itam. Bàyyi an ba guddi, incha Allah, nga posé question bi, incha Allahu taala. Allez, merci bien. Salaamaaleykum. Waa Facebook yi, lu ngeen jàng ba affaire bi bañ a kii. Voilà, c'est bon.